الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Tarixa boobu Seydina Cheikh bi mu koy tas mësul summi manto aalim faqih maliki maftuh alayhi, da ko ñëpp yóbbaale. Naka jekk ma nga nekk Faas di ubbee ci masalay fiq yi yu gën a jafe buñ ko laajee. Ali Harazim ji ci jël la mën di ko aaya alxuraan sàngam nangam nangam mu tontu, Ali Harazim jël ci la mën, xadis sàngam qudsi wala xadis normal mu tontu, ak laaj yu gën a jafe, kuy waliyu, luy melo waliyu, kuy aarif, ndax lu ne ci àddina dañ ko koy laaj mu tontu. Ba Jawaahirul Maani soo ko gisee noonu, ki ko signé mu allif bi, auteur bi mooy Ali Harazim Barada Fasi. Mais nag boo ko jàngee, à part ba muy présenté Cheikh di ko tagg di ko melal di wax ay askanam ak yëpp, li ci des yëpp production Seydina Cheikh la. Mët naa jàpp luñ ko laaj mu tontu ak lu mu wax mu jëriñ ñu indi ko ak ñaan yi tout ba mu jeex. Mës naa xëy am ndigal ci téere boobu nañ ko xotti, nañ ko effacé, te la mu wax lañ def. Mu amaa ndigal ci ne nañ ko tasaare. Foofu na nga xamee ne am na kona kona ci wilaya, parce que téere ba génnaan na. Jawee bi ñu amee ñun mooy bi Cheikh autorisé, te mooy bi ñu xotti woon itam. Nekk Faas, Yàlla jagleel ko li daan dal yonent yi mooy boo ñëwee ñu néew doole ñi ñoo lay njëkk a topp. Anuminu bika wattabaaka al arzaluun la gaa ñi waxoon. Seydina Cheikh nag ñëw, sultaanul Maghrib Mawlaay Suleymaan daanaka ci ñi ko njëkk a topp la bokk, nekk buur ba, nekk shérif al beyti, nekk aalim, nekk sunni. Topp Seydina Cheikh nag lay amatul. Yi ci des itam ñëw. Ulamaawu xaraw yi na neexuñ deret, nit ku bëgg dëgg yàgg naa niru ku naqari deret. Mais benn waay mos naa ñëw, benn sëriñu kii koo xam ne daal ku baax la, dafay bëri ay askar, quelque part sax mun nga koo jox dara pour mu kii. Alors mu am nag lu ñuy wax, mu ne man nag sëriñ bi ku naqari deret laa. Man ko naqari woo deret, li nga doon da nga koo munta melal. Man ko da ngaa am jom, am jom bokkut ak naqari deret. Naqari woo deret naa ma ne mukk naqari woo deret. Ñu wax la ñuy wax mu jeex. Ndax Sidna Cheikh radiyallahu anhu, Sid Mawlaay Suleymaan ba mu ko fonkee, ulamaaw am na ñu fa nekk dañ koo fiire. Yàgg naa am benn bés am xew-xew bu xew bu banaal, mais fab ko siiwal. Dafa am ci Faas benn waay boo xam ne étranger la, dugg ci benn xamaam, ay toilette publique daal, yàkkamti ba tax ba mu fajee soxlaam ba jàpp fàtte fa ñaari ngise yu mu amee woon fees ak urus. Mu wàññeeku di ko seet, mais di ko ànd ak sagoom, ku tàggoo sagoom plutôt, ku tàggoo sagoom. Miskin mi garde foofu amul dara, ne ko yow lan la? Mu ne ko non, bàyyi bàyyi, néegu koo wax sax ne dama réer le.
Mu ne ko wax ma lan la. Mu ne ko dama réglé. Mu ne ko du ñaari ngis ngay ut. Mu ne ko mi ngi nii. Waa ji seet dara manqué wu ci. Mu gestu gardien bi, miskin mi ki amul dara, ne ko boo duwul nit ak aljanna fase naa suma jabar. Ah, fuqaaw yi nag comme dañ meroon seen chef, dégg ñu waa ji borom jabar ji faf jaaxle bay jooy. Am ko ne gis nga wala maa yi dala wax ne sa jabar fase na, am nañ xam-xam, mais gis nga xaraw yi yéen, gis nga pilier bii, joxoñ ko benn pilier foofu ci xaraw yi yéen jàkka ja, Ahmad Tidiane yi fii lay toog, xaaral ba mu ñëw rek nga dem wax ko ba xam. Gis naa daal mu di fi fecc ay xam-xam yoo xam ne demal ba xam. Ak si Cheikh ñëw rek ku simple, mu ñëw wax ko ko, mu ne ko déedéet, sa jabar fasewul. Gaa wax, mu ne ko déedéet, fasewul pattaxuwul. Wala maa yi déggu ko itam dem ci Mawlaay Souleymane nag, ndax loolu moo doon seen objectif, fexe ba yàqal ko foofu. Ne ko gis waxoon nañ la sa waa ji mi ngi nii, am na ku fase jabaram ngir ñàkk xam-xam, mi ngi nii di ko daganalal.